Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kay mbokk yi, nuyuwaat nañu leen. Bëggoon a indi rek ak leeral ay tontu ci waxi waa ji. Xaw ma ko, waaye ci tàmbali bi dane saa Tuuba la. Kon ci waxi saa Tuuba jooji lañ bëggoon a indi ak leeral ak tontu. Li ko sabab nag mooy daa wax wax ju rëy, mooy li ëpp ci murid yi ak ci waa Tuuba mu taxé leen de naafeq ak ñoo xam ne seenu gëm Sëñ Tuuba wérul. Fu mu ko teg mooy dañoo contre kum bëggoon ñu ànd ak moom, te mooy Macky Sall. Mooy waa Tuuba contre giñ contre Macky Sall, wala boog li ëpp ci murid yi. Mu indi ab aaya: ida jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la Rasulullah. Maam comparé naafiq yi nga xam ne dañoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko gëm nañ te gëmuñu, ba Yàlla di ko leeral, muy comparé ñooñi ak lenn ci murid yi. Mu joxe exemple ci kaawu Idrissa Seck, ne Idrissa Seck dafa ñëw ne bàyyi na fam nekkoon, ñëw na ci yoonu murid, taalibi Sëñ Tuubaa, nee na ñu daw topp ko. Am nañ ci droit ña ko topp, ña ko contre aussi am nañ ci droit, ndax am nga droit faral koo xam ne bokk leen diine, am nga droit faral koo xam ne bokk leen ab tarixa, am nga droit ànd ak moom itam ci ne ñoo bokk diine mbaa ñoo bokk ab tarixa. Loolu sa droit la, kenn terewu ko kenn, du diine du beneen xaymawukaay buñ koy xaymaa bu koy tere. Loolu nit ki def cee am droit. Bi ci toppaat mooy mu joxewaat exemple ci Bassirou Diomaye Faye, daane Diomaye nee na, loolu nag damaa jàpp ne tuuma la, mooy dane taalibi Sëñ Tuubaa la woon, doonoon am murit, amub sëriñ. Maa ngi koy laaj moom saa Tuubaa moom i Bassirou Diomaye Faye ku doonoon ab sëriñam. Mu tegaate daane mu xëy ne bàyyi na Sëriñ Tuubaa, dem na dooni ab salafis. Ma di ko laaj loolee, dane nee na jooji nag fu ko Bassirou Diomaye Faye waxee loolu ba tey maa ngi ko koy laaj. Mu daan ne nag terewul ñi di ko topp. Ma la ma ci waxaatit mooy ña ko topp am nañ ci droit, am nañ droit topp ko, donte ab jullit la, waaye même buñ bokkutoon aw yoon wala bokkuñu tarixa wala bokkuñu diine itam am nañ droit topp ko. Loolu seen droit la, kenn terewu leen ko. Di ko fa xayma ak taalibe nit wala ak gëmum Sëñ Tuubaa, loolee ak ñàkk xam dara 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 la. Mu daat cay teg daan ne képp koo xam ne nag jël nga saw carte jox ko ku àndul ak Serigne Touba, sëg murid wérut. Waaw, wax ji nag wax ju rëy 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 la joo xam ne moom dugal na ci ay kilifa yu rëy. Masalan Cheikh Mahamadul Fadal Mbacké radiyallahu anhu, ay jongante daf fee am, Senghor bokk ci, du sax ab julit, waxuma murid de, waaye du sax ab julit, gëmu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Am na keneen kum doon jaamaar lool koo xam ne yonente bi lañ ko tuddee, muy ab julit, Mouhamad Lamine Gueye. Ñoom sëriñ si ci baree bari Senghor lañ jàppale woon. Waa léegi nooy def ak sëñ Mouhamadul Fadal moomu ak lenn ci sëriñ si doon jàppale Senghor? Senghor mi nga xam du ab julit, ñu ne fi ñukk koo xam ne ab jullit la, ñu tudd ko sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dem jàppale ci Senghor, loo leen di wax? Ah, da nga naan ñoom daal kon seenu ngëm daa wérut, ndax bàyyi nañ fi koo xam ne ab jullit dem jàppale ji koo xam ne du ab jullit, gëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ngay wax. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké xëy na fii daal ne ku wateelut Abdou Diouf war nga Serigne Touba, te pourtant moo booba day Abdoulaye Wade ngi fi. Abdoulaye Wade nga xam ne baayam gisee na ak Serigne Touba ak histoire yañ ca nett yëpp, muy ab taalibe boo xam ne kenn wérantewu ko, ndax gis nañ seede soo xam ne Serigne Salih Mbacké defoon na ko ci moom, te loolu yàgg naa doon ab taalibe moom. Waa ndax biñ naan ku wateelut Abdou Diouf war nga Serigne Touba, da ngaa bëgg ni ñu wateeloon Abdou Diouf ñoom ñëpp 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 kon seedu gëm Serigne Touba daa wérut. Bal ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu ma ca bopp ba, da nga leen dugal ci sa biir wax ji, mbuus gi nga dugal li ëpp ci murid yi fii ne nii, da nga leen dugal ca biir murid, da nga leen dugal ca biir mbuus googee wala? Waaw mbokk, sa wax ji rëy na di te teguwut ci daray xam-xam nag. Bi ci toppaat mooy li Macky def Touba. Dama dégg mu ne lu ëpp de centaine de milliards Macky def na ko ci yoonu murid. Loolu njuumte la, c'est faux. Macky amul lu muy def ci yoonu murid. La mu def Touba num mën a toll, lum rëy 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 rëy, lennat la ca lam fa waroon a def te mënut lépp. Ndax Touba dañ ne mooy deuxième ville ci Sénégal ginnaaw Dakar. Touba mooy dëkk bi fi ëpp. Bal dafa mel ne recensement démographique yi ñu mujj def sax, Touba mooy dëkk bi ëpp population ci Sénégal actuellement nii, maanaam moo ëpp Dakar population lañ wax. Waaw, kon kay la waroon ca Ndakaaru moo fa war, bal plus sax li fa war warul sax, maanaam moo war a ëppale sax Dakar comme moo ko population fi ne. Te terewul Dakar am na université Cheikh Anta Diop, am université Amadou Makhtar Mbow ak yeneen ak yeneen. Te Touba bañ bëggee université, murid yi ñoo génne seen 20 milliards ak nangam tabaxal ko seen bopp. Hôpital Matlaboul Fawzayni ab daayira ko fa def, daayira moo ko fa def. Touba ca kanam ña ngay tabax ay hôpital, di defal ay éclairage public, di pavé ay mbedd, di defar ay tali.
Di defar leneen ak leneen loo xam ne état la waroon te mënu ko faa matale, ñu di ko fa def. Kon naan def na sangam ci yoonu murid nangam, loolee waxi caaxaan la. Mooy dañoo voté budget 5000 milliards ne ko defaral ñu ci sunu dëkk, mu war ko faa def te mënul lépp, aslëf dongo la fa def. Kon naan daa def nangam ci yoonu murid, loolee tegul fenn. Rawatina di ko comparé ak Ousmane Sonko mi nga xam ne maa nga dégg mu naan dañ ko may ay oto mu def ko ca mairie bu Ziguinchor, wala dafa joxe ay vélo ñu di ci jubilé. Waaye bul comparé kun jox budget 5000 milliards dénk la sunum réew ak koo xam ne dénk ko gun ko dara, wërta rendre compte waa Touba ak feneen ak feneen ba nga di ko comparé. Loolu waxi dof la. Waaw kay, fi may tëje nag mooy jàpp ne nit ki ak ngëmam Serigne Touba wala ak taalibeem ñi ngi koy xaymaa ci àndam wala ñàkk àndam ak benn leader politique. Loolee mooy ñàkk xam dara ci Serigne Touba ak ñàkk a dégg njàngaleem Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moom ba muy wax néewul képp kuy sama taalibe jàppal na sa mbokk wala képp ku di murid, daf ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allah. Képp koo xam ne wax na ashhadu an la ilaha illa ab jullit la rek, jàppal na kookee sa mbokka. Waaw kay, loolu day mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa. Waaye saaga intelligence li ëpp ci murid yi nag weesuwul maanaam di taxé de nafiq ak ñoo xam ne seenu gëm Sëñ Tuubaa wérul, te teg ko fenn dong mooy da nga bëggoon ñu ànd ak koo xam ne dañ koo contre. Man nag damaa jàpp ne yow li nga waroon a laaj mooy lu tax Macky mii ñuy wax ne lam def Touba benn président musu ko faa def, te la muy ñàkk Touba benn président musu ko faa ñàkk. Loolu nga waroon a laaj. Lu tax mu def fa lu fa kenn musu def ba noppi li ëpp ci murid yi jubluwuñ ko, loolee moo doonoon laaj ba. Bal mairie bu Touba sax élection locale yi fa mujj, kiñ ne woon mooy candidat wu sëñ bi nga xam ne moom kenn du doonaat ab candidat ci wetam, benn candidat lay doon, bulletin blanc la ñuy jël teg ci wet gi ngir mën a voter. Bokk gi mu bokk Benno Bokk Yaakaar xaw a jege Macky Sall dafa tax murid yi sanctionné waala ko, bulletin blanc bi gagné ko fa à 70%, te pourtant mooy candidat wu sëñ bi de. Li ëpp ci Touba googu kon da ngaa bëgg ne ñoom gëmuñu sëñ Touba, seenu ngëm wérul. Waaw, wax ji day mat a seetluwaat di ko teg ci xam-xam ak ay analyse yu logique. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.